Sant Ngom nañ góorgóorlu rek, léegi koor gi jeex, jërul mer. Waaw, ñoom dañoo bëgg cere.
Ah di.
Waaw.
Ñi sant Ngom.
Ah, Ngom, xool ma wax la benn anecdote. Sénégal ñi fiy jaay ganaar Ngom lañ sant.
Ah di.
Waaw.
Ñi jaay ganaar Sénégal.
Waaw, ñi defar nen yi fële. Fële béréb boobu defuma nag publicité am, waaye ñooñu duppee Sedima.
Waaw.
Ku ko moom lu mu sant?
Ah, Ngom la sant.
Ah, baax na.
Sénégal ku fi jaay ganaar daal.
Ngom rek, ngomeen yëpp ay jaay ganaar. Ñoom xam nga ngomeen yi samay kal lañ, waaye ñoom mënuñu ndawal la ñuy bañ a gis.
Sénégal ku fi jaay ganaar Ngom nga sant.
Waaw, ngomeen yi bëgg nañ ganaar, bëgg nañ ndawal ak cere.
Ngom ginaar.
Ngom ginaar, waaw kay, wax ko ca kaw. Waaw, seen cere.
Waaw, ah, seen cere.
Waaw, juuf lépp.
Ngom ginaar.
Waaw, Juuf lépp.
seen cere. Juuf lépp.
Waaw, Juuf moom du bàyyi daara, moom ku sant Juuf moom.
Waaw, fay nag fu ñu koy teg?
Non, koo koy buur bi yow tamit. Laajal pël.
Fay buur la.
Ah yee, man pël yi yëpp sama gannaaw lañ topp léegi.
Ah di.
Man maay buuru pël yi ak joolaa yi.
Ah di.
Laaj leen. Waa sow bi nekk ci affaire kii maison des éleveurs.
Waaw.
Ci xar yi. Laaj ko, maay buuram.
Ah, kon yow kii sunu waa ji Ismaïla Sow.
Laaj ko.
Ah, président des éleveurs
Ismaïla Sow nee na maay sëriñam, maay buuram. Moom léegi damaa bëgg mu nekk séeréer.
Ah, moom jébbalu na.
Non, jébbalu na, moom nekk na séeréer léegi. Non, pël yëpp dañ nekk séeréer, bàyyi rek.
Ah di.
Bul fàtte ne ki ne ci kawit séeréer la di fay la sant.
Waaw, wax nga dëgg yow.
Ah, baax na.
Président séeréer la yow.
Waaw, toogal Ah, baax na.
dama ko fàtte woon. Ah, kon séeréer yi daal ñoo moom Sénégal instant yi.
100%. Léegi kay pël yi nañ ñëw ak joolaa yi ñëw rangé wu comme ça, jàmm na ñooy. Waaw, topp suñ ginnaaw rek.
Quand même.
Waaw.